Ok, xarit yi ñuy seetaan ci différentes plateformes digitales yi fi nekk tey yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Kontaan nañu dellu ci waat ci jàkkaarloo waat ak yéen. Je rappelle, ñu ngi Daaru Muxti ba léegi, kër Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni la ñu nekk. Ki ñu d'accord lool nag, il n'est plus à présenter ci réew mi, Serigne Ahmada mu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, moom la ñu seet si. Presse bi yëpp nag am immense plaisir ñëw fii ngir waxtaan ak moom ci màggal gi, waaye tamit waxtaan ak moom ci kaddu yi nga xam ne taataan nañ ko fi, ku tedd ki Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni yëkkati ko fi. Ku tedd ki, ñu ngi lay nuyu, Serigne Ahmada, ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay teewlu yëpp ci site internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi nga xamante ni bi di yéene taskati xibaar yi fi daje. Xëy na bu ma doon lim micro yëpp sax, xëy na du ma matal.
Est-ce que doo ko lim rek balay sa mu xaw a barke?
Waaw.
Sunugal 24.
Sunugal 24.
Univers Info.
Univers Info.
Sénégal 7.
Sénégal 7.
Takko TV.
Takko TV.
Xibaar TV.
Xibaar TV.
Ak Xelcom Production.
Xelcom Production, macha Allah. Kon nag ci barke turu Xelcom Production boobu, yàlla na télé yëpp sut seen i maas yi fi nekk yëpp rek.
Amiin barke borom. Amiin barke.
Lépp lu ngeen am yéene liggéeyal ko Sénégal ak gën a yaatal xibaar yi rek, yàlla na ànd ak farlu, yàlla na ànd ak discipline, yàlla na ànd ak constance. Di leen ñaanal yéen it fan wu gudd te wér, ndax nag màggal gi xat na, kër yi bari na, bu leen neexoon dem fu leen neex, donte nag yéen a ngi def seen liggéey, macha Allah, ci ni mu gën a rafete, waaye ngeen bàyyi lépp ñëw ci suñu jëmm ju xeebu ji fii ci ëttub Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, fii ci kër Seydina Ousmane. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah. Balay sa ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ni tamit di la ziar bu baax, bég nañ lool ci ñëw fi tey seet si la. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy ni ko ñëpp taataane ci réseaux sociaux yi, mooy kaddu yu kawe yi nga xam ni sa wayjuru góor wi Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni yëkkati na ko tey, ñëpp bég ci lool. Kaddu yooyu, ndax lu la bett la wala ndax loo xaaroon la? Ndax ci vidéo yi boo koy xool dañuy gis ci yow ak yëg-yëg boo xam ni lu kawe la ci yow.
Dëgg la, waaw, ñun ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax, di yeew nuyoo sang yëpp ci jëmmam ju tedd jooju. Man saa bu may ñaan buy dox di dem mbaa mu may romb, dama naan ko yàlla na nga fi sax dàkk. Bu saa bu ma koy xelool day reetaan ne ma: "Amadou, da ngaa xër rek." Man ko sax fi dàkk balay sax, man ko yàlla nañ lay, yàlla naa lay liggéeyal ba faatu, nga continuer nekk fi di dimbali jaam ñi. Loolu laa koy ñaanal saa bu ma koy ñaanal, saa bu ma ko waxee mu ree, te bu ree rek sama xol sedd. Ndax nag du ma taxaw sax naan danoo jaay sunu njureel jënde ko taalibe. Man mënuma laa wax ni ma mel ci moom, lu ma ko yóbbee ak lu ma ko def, mën naa ne tayuma ko, waaye nag moom moo nu dimbali rek, moo nu nam ma dimbali. Ndax nag ñun ba nu xàmmee ba tey gis ni muy naf-nafee ci ku tedd ki, musunoo toog ak moom muy wax lenn ci waxi àdduna wala di amuser ak ñun. Bu dee 5 minutes sax lay toog ak yow, ci ku tedd ki lay waxtaan ak yow. Damay nettali benn anecdote. Mas nañ ko yóbbul sax ay sëtam, maanaam suñuy tuutànk tuutànki borom baax, ñeneen ak ñeneen. Ñu taamu woon 25 décembre muy Noël, yóbbul ko sax ay sëtam ngir mu gis leen, ndax amul jot. Teewul sëtam yi sax biñ toogee ci kanamam, jërëjëf Serigne Touba la leen doon wax loo, di leen may ay tàngal ak ay chocolat ki weccet. Nga xam ne xoolal lool rek, temps bi muy amusé woo ay sëtam sax, ci ku tedd ki la leen di delloo. Kon boo amee ku mel noonu di jël li nga xamante ne bi nii mooy mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di ko propager un peu partout dans le monde, lu nekk mu koy taxawal di ko samp ngir gën a yaatal liggéeyam ci ku tedd ki. Kon kooku dafa am noo war a àndeek moom. Ni nga war a àndeek moom mooy lan? Wàccee sa bopp, doon Baay Faal, doon taalibe, suufe lool, takk sa ndigg, topp ci ginnaawam. Bu nee droite, droite la, bu nee gauche, gauche la. Kàddu yi mu wax tey nag, maanaam moom moo ñu bëgg a dimbali rek, waaye nag ñun bu ñu comprendre kàddu yooyu, duñ koo jël di xuggali ko mbaa di ci aji mbagg, dañ koy def der ak soññu dëgg la ci ñun, soññu gu wér sax, soññu gu kawe, ndax mu wax adduna bépp di seetaan, site internet yi jël ko tas ko. Kon man donte doomu aadama laa, damay jum, waaye je n'ai plus droit à l'erreur. Man bu ma góorgóorlu woon benn, war naa góorgóorlu 10 mbaa 100, ndax daf maa sas, daf maa sasati sax laay wax tey. Kon nag moom nanu ñaanal gudd fan ak wér rek. Wallahi li mu bëgg, incha Allah, dinañ ko def.
Macha Allah. Daaru ñëpp ñëw wuy si. Bëggoon naa xam histoire màggalu daaru, ndax saa yu jotee jullit yi, même lu réew mi métti métti, bu xaalis amul sax, nit ñi dinañ jaayante ba ñëpp ñëw, te ñëpp dinañ indi addiya. Maam Thierno borom daaru, borom màggal gi, lan la wax ci màggal gi ba barke boobu màggal gi am ko?
Xam nga, macha Allah, Cheikh Ibrahima Faty Ndamal Daaru, ci biir waxtaan bi sax dinaa ci ñëw. Li nga wax naan même bu jamono méttee sax dinaa ci ñëw. Waaye Màggal gi, Serigne Modou Awa Balla mi ngi ko njëkk a amal, ñu daan fàttaliku demuk borom Daaru Muxti. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadal moo waxtaan ak Serigne Modou Awa Balla ne ko bis bi kat bu ma sañoon ñu def ko ci ñibbisi ku tedd ki ba mu njëkkee gisee ak borom Daaru Muxti, maanaam ku tedd ki tukkeem ba mu ñibbisee, giseem bu njëkk ak borom Daaru Muxti moo tombeek 15 ci nisfu Shahbaan. Serigne Cheikh Mouhamadul Fadal wax ko Serigne Modou Awa Balla ne ko màggal daaru nañ koy indi, nañ koy indi ci période boobu. Cheikh Mouhamadou Awa Balla jëfe ndigal loolu, moom moo njëkk a doon xalifa borom Daaru Muxti, doon taawam, jëfe ndigal loolu ba tey jusqu'à nos jours, tey di mercredi 8 mars 2023, waaye tamit di 15 ci nisfu Shahbaan, mooy ndigal li Cheikh Mouhamadul Fadal joxoon Serigne Modou Awa Balla. Boobu ba tey nag ñu koy dundal ci diggante alquranul karim, diggante xaside ku tedd ki, diggante zikurla ak bernde. Ndax màggalu Tuubaa kat, Serigne Touba moo ne ñu ciy santale, ñu ko ciy santale boroomam. Santale googu ñu ko ciy santale boroomam, màggalu daaru noonu lañ ciy santalee ku tedd ki boromam, di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bam ñu booleeg Cheikh Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Kon nag li nga wax sànq, borom Daaru Muxti daf fi nekkoon daan jàngale naka la ñuy liggéeyee, naka doomu aadama boo doonee waxambaane naka ngay amee ay koom, daan soññ nit ñi ci tool yi ne boo doonee góor doon waxambaane da nga war a futtiku, doon nangoo liggéey, di jëfal ku tedd ki nekk ci tool yi bay dundee. Demoon ba nga xamante ni bi ni moom état sax, état dañ daan am problème ci dund, mu leen koy lebal. Buñ nee lebal waxin la rek, waaye ba tey fayuñu. Kon dafa mel ni da leen koo may. Kon nag yow buñ lay tudd di tudd borom Daaru Muxti, waroo yëg naqari jamono, wala boo ko yëgee sax waroo koo tudd, ndax doomu aadama warta jàmbat. Ndax tey boo xëyee ndekki añoo ne dëkk bi tar na, moonte am na koo xamante ni bi nii doomu aadama la ni yow, waaye jaarul ci ndekki. Xëy na benn kaasu ndox la xëy naan rek, sol yërëm génn di wuti lu mu yóbbu këram. Looloo tax saa su nekk moom Cheikh Ahmadou Kara sax daf ñuy tere jàmbat. Donte ay doomu aadama lañ nag, léeg-léeg liñ naan nux nux war-war, waaye nux nux war-war googu li ko waral mooy lim ne bu Sénégal gépp maase woon jiital Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni ko Yàlla jiitalee yonent bi jiital ko, kon développement Sénégal ci lay gën a gaawee. Ba mu ñuy junj ay pétrole ak jamaa sax, boobu pétrole yii ak gaz yi ñuy dégg boobu xewagul. Kon nag li nga wax sànq ci ni bu jamono xawee tar sax, ñun dañuy takk suñu ndigg nekk ci màggal gi. Borom Daaru Muxti noonu la yore ak njabootam ci jaamu Yàlla ak liggéey. Te jaamu Yàlla ak liggéey boo ci nekkee, lu jamono tar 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 doo ko yëg. Waaw. Ndax foo ko masaan fekk alhamdulilah lay wax. Da nga ñëw ne ko sama tànk dafa damm, mun la alhamdulilah. Sama soxna mucc na, am na doom bu góor, mu ne alhamdulilah. Sama bàjjan faatu na, mu ne alhamdulilah. Boo ko fekkee mu toog, doo xam ban nouvelle la jot, doo xam nouvelle bi mu jot ndax bànneex la wala naqar la, ndax du soppi dara ci tooginam mbaa kanamam.
Ah, loolu de moo waral waa këram ci ay cant rek la ñuy yëngu.
Ci cant kese, ndax moom moo ne woon ku tedd ki, dama bëgg nga ñaanal ma lu Yàlla dogal mu neex ma. Léegi nag sunu borom lu mënti dogal ci yow bu la neexee alhamdulilah rek nga cay teg, cant kese nga cay teg. Moo tax Cheikh Ahmadou Kara fenteloon ñu eer woowu da ndeem ko sant ñu dolli la, nañu sant tey gërëm. Bamba mi jox Cerno mu jox nu, faaw nu koy gërëm. Foofu la ñu nekk ñun.
Macha Allah. Mag ñi damay dégg ci mag ñi ñuy wax lu am solo, muy que ni màggalug daaru ku Yàlla nar a dimbali dëgg moo fi ñëw. Man mën naa ni preuve oculaire laa ci, parce que jàpp ma ni woon sax dinaa bokk ci équipe bi ñëw liggéey ci. Maa ngi woon sama kër, waaye daal ci waxtu woo ñu war a ñëw rek la ma Malick woo ne ma yow lañ délégué, yaa war a dem liggéey. Ku ko waajul woon sax war a ñëw di nga ñëw. Wax jooju boo ngeen koy dégg lu ñu dëggal la wala? Parce que nee nañ màggalug daaru ku Yàlla nar a dimbali dëgg moo fi ñëw. Am na ñoo xam ne ñëw nañ ba yegg si te xamuñ sax ñëw nañ yegg si.
Xam nga lu koy dëggal fii, xam nga nu mu tudd? Daaru al Muxti ci tubaab mooy la demeure du donateur, kërug joxewaa kon bi, kërug joxekat bi. Léegi nag fii boo fi ñëwee lu ñu lay jox, wax ji day feram ko lay. Te ku tedd ki moom Daaru Muxti, moom Serigne Touba, ndax daf ne borom Daaru Muxti, Cerno sancal ma ab dëkk, tuddeel ma ko Daaru Muxti, te lu la fa fekkul dama koo amul. 1912 la sanc dëkk bi, loolu la ko wax. Tëbul tëb rek ne ko demal fu la neex wala yeewi na, déedéet, dane ko sancal ma ab dëkk ba pare jox ko fii périmètre bi, maanaam jox ko mi ngi mel ni ma ne la boo demee ba Géejawaay rond point bi ngay njëkk jot, tegal ma fa benn xottu gerte wala lu mel noonu.
Maanaam da koo liyaar barab bi fii, ne ko sancal ma ab dëkk, tuddeel ma ko ak Daaru Almoxti, la demeure du donateur. Léegi këru joxekat bi nag, boo fa demee, wax dëgg Yàlla, faaw nu jox la. Boo fi duggee, faaw jox bi nag ñaar la, zahir ak baatin moo fi nekk. Léegi nag boo ñëwee ba dellu, da ngay xam ne jox nan la kat.
Dëkku faju aajo la.
Waaw.
Gallo moom it ñu ndaw la journaliste, ñu bàyyi ko mu laaj la ay question.
Macha Allah.
Salaamaaleykum mbokk internet yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sama sang wala ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkale ci bés bi. Mbégte la ñu teewee bés bi nga xamante ni sag la ci yoonu murit, waaye tamit nekk bés boo xamante ni yow ràññeeku nga ci lool, macha Allah, parce que sànq comme ni ñu ko ubbee, sa wayjuru góor, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci yow, waaye gis nañ fi say mbokk, say wóllëre yoo xamante ni dañoo def déplacement Dakar ba fii te yombul, te ay célébrité ñëw seet si la, muy Balla Gaye ak ki nga xam moom mooy rakam di Sa Thiès. Est-ce que mën nga ñu ñëwal un tout petit peu sa relation ak famille?
Waaw, macha Allah, li nga wax de lu am solo, ndax saa su nekk sëriñ bi day sonn, day soññ ak njabootam. Benn bis mas na toog ak ñun di waxtaan ak ñun ba ci yàgg, mu ne képp ku ñu ne Modou Karaay sa baay ak taalibe ci yow la war a fekk baax. Maanaam ñun bu nu bokkee ci moom, kon ñun daray rëy waruñoo jege. Ñun ak taalibe rek la ñuy sàkkoo doon. Ku nu gën a bëgg daraja ji sax ñu bàyyee la ko, donte kenn gënuñu koo bëgg sax, ndax ñoom ñëpp suñu sang yi, ñoom ñëpp ay taalibe lañ def seen bopp. Waaye nag Cheikh Ahmadou Kara ni muy naf-nafee ci ku tedd ki, kon ñun du porté ci ñun sax ñu mel ni daray ñot di def ñuy traversé wala ak yëgati. Te liñ naan doomu aadama nag kenn du ko lekk, da nga koy yëg. Te dañ ne bëgg goo gis yëg moo koy fay. Doomu aadama yi bu ñu amee bëgg ci yow, di am cofeel ci yow, ndax xëy na message yi ngay jàllale ci ku tedd ki, wala way Cheikh Ahmadou Kara yi ñuy jox ñu koy jàllale ci réseaux sociaux yi, wala di ko def ay clip wala leneen ak leneen, loolu bu la ci doomu aadama bi soppee, kon yow daa mission boo war a dox. Mission bi mooy lan? Mooy nam la soppee, bëgg googu noonu, yëg gi nag nga koy delloo en retour. Ndax diñ naan nit ñi boo leen amee ñàkkoo dara. Relation bi nga tudd suñu diggante ak Balla Gaye, moom lañ am ak képp kuy lutteur, moom lañ amal am ak képp koo xamante ne bi da ngay chanteur ak wàllu muy ngay def mbalax wala ngay def rap wala ngay def leneen ak leneen. Doomu aadama bi la ñuy xool, l'être humain. Du ñu xool métier bi nga yor. Te doomu aadama dañ ne bu xol baaxee lépp baax. Te nag jamono dafa toll foo xam ne dañuy jël doomu aadama mu nekk ci dara, ñu diaboliser ko, bëgg koo bonal. Yow mi koy diaboliser nga bëgg a baaxal sa bopp, di bonal doomu jàmbur. Te kenn xamul kanay kan. Sunu borom mi nu sàkk moo nu muur ay kiiraayu baatin yoo xamante ni bi nii ku ci nekk dafa def ci yow secret. Moo tax sëriñ bi di ñu digal naan képp ku ngeen gis na ngeen ko respecté, muy ku yor sant Mbàkke, ku santul Mbàkke, képp ku nu gis rek dañ lay jàppee ni sunu bopp. Loo xamante ni bi nii bëggoo ñu wax la ko rek, bu ko wax doomi jàmbur. Ñun saa su nekk loolu la ñuy sëriñ bi di yar, loolu la yaree ak njabootam, ba bu ngeen gisee sax nit wax ko naka sudul noonu ci réseaux sociaux yi, du ngeen gis benn doomam buy jug di répliquer wala dara. Déedéet, ndax daf noo yar ci taalibe. Te nag wax dëgg Yàlla, lu yonent bi amul Serigne Touba amu ko, moom Cheikh Ahmadou Kara du ko am. Te yonent bi xaañ nañ ko, te fii mosoo gis ba gis, mosoo dox ba gis ku xaañ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon nag damay ñëwaat ci li ñu laaj sànq, relation bi ñu am ak Balla Gaye, day suñu mbokkum taalibe, fonk Cheikh Ahmadou Kara lool. Lu ma ko mas a invité ci fi sëriñ bi, bu ko fekkee ci réew mi du ko gàntal, wala bu ko jamono tënkee ba munta teew sax, mu woo ma téléphone ne ma: "Mbàkke, maa ngi jégalu nangam ak nangam." Lu muy def daf ma koy yëgal. Bu amee tudd yëgal ma, bu way juram jógee màkk mu yëgal ma. Kooku nag bu la defee loolu, li ma la wax sànq rek, bëgg goo gis yëg moo koy fay. Ak taalibe lanu wan ñu delloo ko ko. Moo tax moom mu jógee Ndakaaru ba fii ak ñeneen ak ñeneen ak sang yi ngeen fi gis, surtout Serigne Fallou yi fi ñëw sànq, surtout Serigne Abdou Lahad yi fi ñëw sànq, ñoom ñëpp dañoo xam ne borom Daaru Muxti daa nekkoon kenn ci ku tedd ki. Ñu am ak ñoom ay relation yu particulier yu rafet yoo xamante ne bi ni diggante Ndakaaru, Touba ba fii, jàmm lañ seq ak ñoom, di demalante, di fekkalante, xam ni kat danoo bokk lu munta séddoo muy ku tedd ki. Moo tax ngeen fiy gis ku nekk. Am na ñoo xam ne démb lañ ñëw yor liggéey jàmbur, ñu yeewiwaat leen démb ñu dellu. Am ñoo xam ne xëy na ñëw nañ ci seen ginnaaw, am ñoo xamante ne bi xëy na guddi gi la ñuy bëgg a ñëw ngir fekkee xasaayit yi.
Ni ko sa waajur jàngale, ndax ndaw ñi da nga leen di fekk ci li ñu ne, fexe leen a xëcc yow ci li nga nekk. Loolu mu mel ni da nga dégg jàngale boobu, ndax dañuy gis ci ñi nga xamante ni dañuy woy woyu àddina yeeg yooyu noonu, ku ci mel ni Waly, Nga def ak moom benn duo, ñu bari jàpp ni yow mi nga xamante ni ab sang nga di Mbàkke Mbàkke, loolu waroo ko def, alors que am na benn message boo xamante ni yaa ngi ko ciy jàllale bu baax a baax, muy dugg ci nopp ndaw ñi. Loolu it lan nga ci doon?
Waaw, loolu dinaa ci wax ñaar ba ñett. Benn bi ma ci njëkk a wax mooy bu ma sëriñ bi Cheikh Ahmadou Kara bu ma tëggloo woon sabar sax ma tëgg ko. Loolu benn la. Loolu bu ma ko waxee nag waxin la, ku ne xam na ni du ma tëggloo sabar, waaye moom pour wan la ni ndigalam, maanaam bu ma orienté ci dara léegi man dootuma dégg, damay gumba tëxlu, ndigal la rek laay topp. Loolu benn la. Ñaareel bi, du càgg ni rythme bañ cee dégg moo am solo. Doomu aadama li mu bëgg a dégg rek lay dégg. Bu dee ku rafet xol la wala ku sell am xel, boo dégloo sama kàddu ak fa ma teg sama baat, da nga xam ne kii message bee ko ñor. Te la ma ca wax, lu ma ca wax, Serigne Bamba wallul Sénégal, say lampi baatin na nga ko taal ba lu murit bëggoon a naal mu doon njariñ ci xarnu bi. Ne ko woo nañ la daaw di la daggaan, daaw jég nu woo la di wayaan. Loolu ay wax la, ndax dafa am fu jamono toll, nit ñi di jàmbat gauche droite, ñi naan dund gi seer na, ñii di jàmbat kii fi war a toog, kii fi war a toog. Coow loolu noonu moo tax ma dugal la ma dugal fa ma ko dugal. Message ba moo ma ca ñor di ca liggéeyal ku tedd ki. Ndax kat muy musique bi, di artistes yi, di sportif yi, foo xam ne ñun mën nañ fa jaar ngir jàpp ci liggéeyu alxadimiya, soutenir ko Cheikh Ahmadou Kara ci yéene bi mu am liggéeyal ko ku tedd ki un peu partout dans le monde rek, dañ koy def. Ndax mbi liñ nekk, ku ko ñëw gëstu ba topp buut ba di nga xam ne daray caaxaan amu ci. Nit ñi nag, Yàlla mi nu sàkk, am na ñu ko fi ne kupp ne ko doo Yàlla. Unanimité mënuñu ko am. Yonent bi dafa xaar weer wi, waa Màkk bañ ne déedéet. Mu wax loo mbëtt ma, Màkk bañ ne déedéet. Doxloo na garab, Màkk bañ ne déedéet. Kon ñun xaaruñu ci nit ñi 100% ñëpp ne waaw, li ñu def baax na. Critique yi daf ñuy gën a soññaat rek, der lañuy lañ koy def rek, takk ko sunu ndigg. Ndax Cheikh Ahmadou Kara moo ñu wax ni bu ngeen di sàkku ngërëmal Yàlla, da ngeen di yemale ñaar yi te ñoo bokk nu ñuy tàmbalee. Mooy lan? Merci ak merde. Ñoo bokk m gu ñuy tàmbalee. Bu dee Yàllaa la tax a jóg ngay sàkku ngërëmal Yàlla, da ngay yemale merci ak merde. Waaye li ngay def, teg ko fu wér te am ci ndigal. Boo ko defee rek, maanaam lu ñëw rek da nga koy attan. Muy coow lu ñëw wala critique bu mu mën a doon rek, ñi xamul rek ñooy wax. Am ñoo xam ne nag dañuy xam, waaye nag ñoo koy tey di wax. Waaye ndokk ba loolu mënunoo déranger ci dara nag. Te lu ko nit ñi xaar xaar xaar, bu nu sëriñ bi ne bu leen def, du nu def. Saa su nekk moo ko, chaque année moo ko jio yi may def ak Abdoulaat, ñu gën ko xam ci jaamaan, ma koy nuyu de passage. Dama naan lu ko Sénégalais yi xaar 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 xaar, bu màggal gi jegee, bu ma sëriñ bi ne bu ko def, du ma def, parce que ndigalam laay jëfe. Même bu ma nit ñi soññee fu ngeen toll ak xanaa du ngeen def, ma ne amuñu ci ndigal. Loo amul ndigal doo ko def. Buñ ci amee ndigal nag, bu sàppi woon nit ñi sax, buñ ci amee ndigal dañ koy def. Xam nga wax jooju ferenkulaay na, noonu la demee.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñaari question yooyu laa amoon. Diagne, ma bàyyi la nga.
Waaw, man de bëggoon naa xam digganteem ak artiste boobu nga tudd sànq, muy Wally Seck, ak seen relation naka la demee ba album moom mu choisir la yow pour ngeen ñëw def featuring boobu noonu. Ba relation nga mag Wally?
Taalibe moom nag, xam nga taalibe la, ndax man li nu sëriñ bi yare rek laay revenir rek. Moom ak taalibe la nu mas a wan. Ñun buñ xamee bëgg gi nga bëgg ku tedd ki, wallahi duñ xool sa sikk, ndax bala ñoo xool sa sikk, xool suñu sikk ba pare. Man mii di wax ak yéen, bu ma jëlee temps xool sama sikk, xool nu ma ci góorgóorloo, du ma tala xool sikku kenn. Moo tax du ma lijjanti sikku Masamba mbaa ma dem ba sama sikku bopp daf mooy doy sëkk. Léegi nag la may jàpp ci yow mooy ku tedd ki, te ku tedd ki boo ko jàppee ci doomu aadama doo bàyyi, ndax du doon jàpp loxo nii, jàpp xol lay doon. Xam naa ni ku bëgg ku tedd ki la, ku koy dund di Baay Faal. Beneen relation àdduna bi nag, mën naa ne am na fu nu jaar. Ñun bokkoon nañ école jamono jooju nag, jamono tout tànk la, bokk école lycée Lamine Gueye. Léeg-léeg ñu daan def football, ñu naan doomu sëñ Modou Kara beeg doomu Wally Seck bi fii, ay match interclasse. Loolu yëfi jamono la. Loolu nag bu jamono doxee nag ba 2010, ma yóbbu ko ci sëriñ bi, ma yóbbu ko ci kanamu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu wax ko lim ko wax, ma doon seede bi, ne ko dinaa la defal loo xamante ni bi nii sa baay bëggoon na ko ci man te jotu koo am. Ne ko fii ak 3 at Di nga lëmbee àdduna bi, waaye nag tout tànk nga na la ak taalibe saf. Ne ko jegesil, mu jegesi. Sëñ bi bind ci digg ginnaaw gi ne ko coow li dina bari nag, coow li dina la topp, waaye na nga doyloo ko tedd ki. Ne ko fii ak 3 at jàpp 4 na nga xool ban Wally Seck ngay doon.
Kon coow li fii la jógee.
2010, avril 2010, maa ko yóbbu ci Cheikh Ahmadou Kara, mu doon waajal anniversaire am. 2010 ak 2023, 13 ans la. 2010 boobu defe naa mi ngi doog a door. Ñii naan papa moo ñu koy imposé, ku ne di wax. Waaw, wax dëgg Yàlla. Kon nag foofu boobu laa ko yóbbu ci kër sëriñ bi Mermoz. Waaw, fa la lépp doore.
Macha Allah. Balay sa bëgg nañu lool waxtaan bu ñu sañoon ñu ne fi yendu fi di waxtaan ak internet yi ba màggal gi jeex, ñu def ko benn gàmm. Waaye nag yitte yi bëri na te ñi lay siyaar si bëri na lool. Ñu ngi lay seereel sunu cant ci li nga ñu may nii. Jafe na ci yow lool ñu am la entretien spécial. Waaw, wala dara sax, waaye entretien spécial am ko Ahmada, yaakaar naa si ji fi nekk rek ko fi amagum ci màggal gi. Bëgg nañ lool. Ñu ñaan la rek nga ñaanal presse bi, parce que ñun li ñu bëgg rek moom mooy nga ñaanal ñu yokk ba yëg ko. Xanaa rek ñu jox sama jëwriñ, moom nag dama ko bëgg ni plateau, mais dafay daw.
Waaw, naa ko yabal.
Papa, waaw. Ñu bàyyi la nga sànni.
Boo jaaree ci Mbàkke moom mu gën a gaaw.
Kon Mbàkke loolu jaar naa ko.
Jeex na.
Jeex na. Bismillah.
Yaa ko jar, ma la koy wax, yaa xalili, mbégtem Yàlla nga kub yonen, yaa habibi. Yaa ko jar, ma la koy wax, yaa xalili, mbégtem Yàlla nga kub yonen, yaa habibi. Yokkal nga nabi ay mayam, yaa jamili, yokkal yonen yëpp itam, yaa salaami. Way nga ko moom yonen, yaa imaami, mu fay la bawis la, yaa ikraami. Matal nga sag jaayante, yaa fataaxi. Cheikh Modou Kara nee na yàgg bur Yàlla du ngeen ñaar, yaa maxaami. Adduna dala ko may, yaa azizi, li mu ëmbit yaa ko moom, yaa wasilati. Lawla cat samag lamiñ, yaa rafii, lu ci cat yóbbu ko géej, yaa kabiri. Soccal nga ma samay bëñ, yaa lisaani. Cheikh Modou Kara, fóotal nga nu sunu xol yi, yaa xulubi. Ate nga ma gañe na, ate nga ñu gañe nañ, ate nga ma gañe na, yaa hakimi. Tànn nga nu, jërëjëf ci sa liggéey bi. Adiya Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Papa, lii kañ lay génn moom?
Ah, lii taalifu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la, taalif bi ñuy wax yaa xalili. Te xam nga ñun ci buntu kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Serigne Ahmadou Mbacké Jadid bi mooy suñu wasila. Moo tax ma ñëw fii ci interview bi ne li moom mënta ñàkk, wax dëgg Yàlla. Te gis nga suñu bés bu ñu amoon le 3 mars bi rek, moom moo ñu ci taxaw du début à la fin. Waxuma la taxawu ñëwal teewal ñu rek de, déedéet, dañuy booleeg sax ay nit pour ñu dem fa, nit ñooñu di ñu teral wala di jàpp ci bés bi. Te suñu wasila rek la, loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk, mais mat nañu grand frère, maanaam si zahir mat nañu bàyyi ci zahir ak ci baatin. Waaw, moo ab moo déggoo li ma la wax, li mu doon expliquer nii moom Mbàkke da koy dund. Moo tax ma ñëw, man ku ma gis xam ne man mënewu ma ay wax ak wala yooyu noonu, waaye li ma doon expliquer nii, wallahi alazim, loolu lay dund ak ñun. Chaque maanaam bu ñu toppoon ci suñuy jikko, wallahi alazim, moom ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu di teg xaajaat bi bu ñu ko tegoon, wallahi alazim, ñu lajj. Waaw, moo tax ñu lay sant bu baax Mbacké Balla, te di la ñaanal ngërëmal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yan bi Yàlla na du ma ñaan Yàlla mu oyof de, waaye Yàlla nga ko attan, barkeb Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëf Mbacké.
Mu woy Aya Sodaan mu am succès lool, ban yëg-yëg nga ci am?
Leeral leen ni màggal 9h la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni génn ba 11h. Lu fa waay wax àggul, lu fa waay wax àggul, te lépp moo ko wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, te ay waxama 9h ba te ku ci nekk béy di da ngay mos ñaar mu ne la arrêté sa morom jël, te loolu lépp moo ko wax ci Serigne Touba.
Macha Allah, macha Allah.
9h ba 11h.
11h.
2 heures de temps yoo xamante ne diw day wax te du àgg, poème yi du àgg.
Waaw, moom moo ko bind ci ku tedd ki ci ay
Macha Allah. Sëñ bi, papa mi doon koo xam ne ku sori la ci yow, bi mu woyee Aya Sodaan mu am succès bi mu am, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu bettu ma nag, bettu ma, ndax waaw, du càgg ni li mu féeteeg ñun moo tax ma koy wax, waaye damay wax te Yàlla tax. Dafa nekk tout tànk bu yaru, bu fonk ay waajuram. Man képp ku may àndal ñu bokk sëriñ bi, boo fonkee say waajur rek danga may gën a neex, damay sawar a collaborer ak yow, ndax loolu la sëriñ bi bëgg. Ay waajuram jàngal ko, mu jàng alxuraan ba wàcc ba mokkal, di saytu di moytu, te ñaar yooyu la ñu sëriñ bi dénk: looy saytu lu baax, looy moytu lu bon. Ba bi ma toogee ak waajuram, donte jàppoon naa ko, ma toog ak baayam ak waajuram yu jigéen, ñu ne ma sant nañ ko, waaye sant nañ la yow mii, ndax ni nga ko def ak ni nga ko jàppale. Lu mu am mi ngi nuy jox, lu nu ko wax benn yoon duñ ko ko waxaat, te wax dëgg Yàlla mi ngi nuy bàyyi xel. Te man loolu rek mooy sama fierté, mooy fierté bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax bariwaan na ñoo xamante ni bi nii comprendre uñ liggéeyu Cheikh Ahmadou Kara. Dañ lay gis ngay ànd ak moom sax, ñu naan la nangam de sa baay rek nga ko war a defal, wala man de sama baay rek laay topp, sama baay rek laay upp, sama waxi àdduna daal mooy somnifère yi ñuy bëgg a dóor gaay. Ñun nag ko yooyu dañ cee xaw a blend daal, waaye nag buñ defoon ay micro trottoir dem ci wayjur yi, dinañ xam ni Cheikh Ahmadou Kara def seen njaboot. Moom nag ci yoo loolu la teg tànkam di seetantal nag, ndax wayjuram dafa am fu mu bokk. Ba muy jël soxna, ba ma demee, wayjuram kàddu yëpp ma dénk tax na man kon loo góorgóorloon benn na nga góorgóorlu fukk. Kon gën a takkaat sa laxasaay, gën a jaayanteeg zikurlaay, ndax da nga cee war a liggéeyal ku tedd ki, da nga cee war a liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, te da nga cee war a teral say wayjur. Moo tax ñun loolu dañ koy ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér rek. Li ci des moom, bu guddee fan te wér, dina accomplir mission am. Am nañ ci yaqin gu wér.
Waaw. Jërëjëf Balay sa, bëgg nañ ci yow, bëgg nañ ci yéen tamit internet yi ñu doon bàyyi xel yëpp. Rendez-vous prochainement ci yeneen entretien exclusif yi ñuy def. Ñi ngi xaar nag yéen ñaar seen duo. Waaw, ñu ngi xaar seen duo. Xam naa ne internet yi ñoom aussi ñu ngi koy xaar.
Officialisé rek, waaye saa su ne ñu def ko ci cant yi, ñu ngi duo ci cant gi, waaye loolu dina ñëw.
Di ko savourer bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Serigne Ahmada la ñu daloon fii ci Daaru Muxti ci màggal gi. Kontaan ci yéen ñëpp, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.